Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi soppu taataan yi, man la Omar Balde, maa fi dellu si, man ak sama sëriñ, sama wasla Mouhamed Diop, ñu ñoo fi dellu si si seen programme bi ngeen taamu mooy taataan. Ñëw fii nii pour indi leen ay secret, indi ci ay leeral. Waaw, lépp loo xam ne daal doomi adama yi soxal na leen te yitteel na leen, ñun si loolu la ñuy dox, si loolu la ñuy yëngu, si loolu la ñuy waxtaane. Waaw, soo comme ni ma koy waxee rek, ku gis vidéo bi ku ne rek nga aimé ko ba pare nga partagé ba, ku gis vidéo bi ku ne nga nanga ko like ba pare nga siyaa ko. Képp koo xam ne amaguloo suñu YouTube page bi, soo demee YouTube rek nga tappé Mouhamed Diop Soppe Sëñ Saliou rek, YouTube channel bi di nga ko gis, nga abonné foofu, nga gis ne vidéo bu ñu def rek di nga ko jot. Waaw, képp koo xam ne amaguloo suñu YouTube channel bi, soo demee YouTube rek nga binda, nga am nga naka nga write Mouhamed Diop Soppe Sëñ Saliou, soo ko defee rek di nga gis YouTube channel bi, nga subscribe ba pare nga like ko, nga gis ne anytime rek bu ñu defee vidéo rek di nga ko gis. Waaw, kon balaa loolu yëpp nag, balaa dara di wees nag, damay talal bagage yi ne sëñ bi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, sëñ bi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Suñu Omar, ñu ngi lay nuyu di la siyaare, di nuyu ñëpp ñi ñuy seetaan, di leen siyaare, di leen wax ni ñu ngi leen di ñaanal, di sàkk ñu ñaanal. Jërëjëf.
Waaw sëñ bi, xam naa am na ay fan nag fii nii defuñ vidéo.
Dëgg la.
Wante loolu yëpp mooy xam naa ne alhamdulillah, dañoo jàppoon rek.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Comme que nag géej nañ koo def. Tey damay bàyyaat sëñ bi rek comme ni ma ko daan defee rek. Laaj la tey lan nga ñu indil si table bi. Yaa ñuy wax si lan nga ñu indil. Ñu waxtaanee ko. Ndax xam nañ ne yow moom saa yu loo indi rek day def, day doon loo xam ne luy njëriñ askan bi la. Lu yitteel askan bi rek nga indi saa yu nekk. Macha Allah, ñu ngi la koy gërëmee di la ko santee tamit.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Yow tamit ñu ngi la ciy gërëm bu baax, ndax liggéey bi ñun ñoo ko bokk. Malgré man maay génn ci écran bi, waaye ni ma ciy sonnee noonu nga ciy sonnee rek.
Waaw waaw.
Waaw, kon yow tamit ñu ngi la ciy sant bu baax a baax a baax. Waaw, xam naa comme ni nga ko waxee rek. Tey moom incha allahu rabbi, li nga xamante ni bëgg nañ leen koo baaxe moom, mooy mbir moo xamante ni nii dafay dox daal ci ñaar ñoo xam ni dañ doon bëggante, ba suñ borom dogal xëy na seen relation Am jafe-jafe, jeex.
jeex.
Waaw, loolu nag dinay faral di dar góor, di dal jigéen. Waaw, des fois nga gis ndeysaan ñoo xam ni sax dañuy woo fii, di ñu wax ni daal ñoom dañoo amoon, ma misaal ko xëy na ci suñu mbokku jigéen. Jigéen ñi da nga des fois nga gis ku ci wootee di la wax ni daal waaw, man daal bëgg naa ku ma dimbali, ndax dama am ku ma nekkaloon. Wax dëgg Yàlla ñu yàgg lool, sumboon mbirum sëy nangam nangam, ba ci yàgg dem ba yàgg seen diggante Yàqu, jeex.
jeex.
Ku góor ki moom xëy na nekk ci leneen wala mu takk jabar, nga gis ku jigéen ki moom di toog di souffrir, di sonn. Am na ci ñoo xamante ni dañuy dem ba pour ñu gisaat beneen góor, day am ñeneen ñuy ñëw di leen bëgg sax, waaye cofeel gi ñuy am ci ku njëkk ki, loolu daf leen di téye ba du ñu mën a engagé waat ci keneen. Léegi seen xel di nekk ci kooka, ñuy am problème, te kooka moom mi ngi ci sëyam, xëy na mënatu leen a takk. Ni muy dale jigéen ñi lay dalee góor ñi. Loolu nag ñu bëgg cee joxe ñaan goo xam ni képp ku mu dal, gis nañ ñu bari dañ ciy souffrir. Waaw, war a xëy na nekk ci leneen koo nekkaloon ba mbir ma jeex, mu am soxna, wala nga gis tey ji koo xam ne dafa amoon soxna, soxnaam moom tamit ñu tàggoo, xam nga. Léegi mu war a xëy na takkaat soxna, mais mu jafe ko lool daal, nga xam ni xelam saay su ne dafay nekk ci ku njëkk ka rek.
Si ku njëkk ki.
Ci ku njëkk ka rek, nga xamante ni daanaka keneen ku mu nekkal tamit du ci mën a engagé wu pour mu amaat beneen soxna, daf koy jafe lool. Nga gis nga xam ni da ngay gis ñu ciy souffrir bu baax a baax a baax, nga xam ni ñoom li ñuy wax mooy kooku daal du mën a génn ci seen xel. Tey nag ñu bëgg leen baaxe loo xam ni incha allah rabbi ku ko ci def, suñ borom mën na laa dimbali ci loolu daal, ba suñ borom mën na la ciy musal ci kàttanu Yàlla.
Ba doo ci souffrir daal.
Waaw, ba doo ci souffrir incha allah. Koo xam ni jëfandikoo nga ko te fekkoon yooyu dal la daal nga ci doon souffrir, incha allah rabbi boo ko defee suñ borom dina la ci dimbali, sa xel dal, nga am jàmm ba mën a ne ci leneen, gis leneen tamit lu gën a gis leneen lu xéewale tamit daal.
Incha allah.
Incha allah rabbi loolu lañ bëgg a baaxee tey doomu
Waaw sëñ bi, comme ni ma ko waxee rek, saa yu nekk soo ñëwee rek lu am solo rek ngay indil askan Ndax lii doon na loo xam ne mu ngi lombee jamono bi.
Dëgg la, dëgg la. Lu am solo, dëgg la.
Da ngay gis xale bu jigéen boo xam ne mu ngi doon buggante ak benn waay, gars yi comme ni nga ko waxee rek, waa ji dem takka keneen.
Wallaay ndeysaan.
Yow pour nga nobaat keneen day jafe, da nga moo tax saa yi na sax nga dégg man gomatuma benn góor.
Wallaay, wallaay, dëgg la.
Comprendre wala nga dégg yeneen ni góor yi tam naa ne man gumatuma benn ji, óolutuma benn jigéen, soppatuma benn jigéen.
Wallaay ndeysaan.
Understand nga?
Dëgg la.
Yenn saa xam nga cofeel moo koy waral. So léegi nag soo indee loo xam ne day tax loolu yëpp du la ci fekk.
Dëgg la.
Macha Allah, xam naa loolu dina neex nit ñi.
Wallaay ndeysaan, dëgg la. Dëgg la.
Waaw, léegi nag sëñ bi, balaa ñooy tardel bagage yi, léegi loolu Mooy lan? Looy mën a def ba loolu du la ci fekk?
Incha Allah, waaw, loolu moom comme ni ñu koy waxee rek. Incha Allah daal, képp koo xam ne yaa ngi souffrir ci loolu, nekkoon ak nit ngeen tàggoo te sa xel daal mënta génn ci moom. Nga ciy souffrir loolu, doo xam feneen fooy taxaw. Ci kattanu Yàlla, li ma ci bëgg a joxe mooy jàpp yi comme ni ñuy jàppee njàppum farata. Waaw. Kooku nag ni nga koy defee mooy da ngay wut bool.
Waaw, bool, waaw.
Nga teg ko. Bu dee xëy na da nga wut lu mel ni satala, nga def ci ndox. Léegi booy jàpp comme ñiy jàppoo, boo ñëwee nii nga xam da nga xelli nii pour raxas sa loxo. Léegi boo xellee ba raxas ni sa loxo, da ngay jàng foofu Fatiha. Yaa ngi dégg?
Fatiha, man loo miin si Fatiha, da ngay jàng bismillahi rahmaan ba mu jeex wala?
Bismillahi rahmaan rahim ba ci wala daalin benn yoon. Waaw, léegi nga daal di sottiwaat. Xam nga lii moo ci topp.
Waaw, ok, waaw, léegi may ma. Dañu war a leeral foofu noonu balaa ñuy dem. Benn soo am nga loxo bi ñetti yoon nga ko raxas.
Benn.
Léegi raxas bu nekk day ànd ak Fatiha wala premier benn Fatiha rek la mooy am, benn Fatiha rek la mooy am?
Benn Fatiha lay am, ndax xam nga bu dee njàppum farata pour julli.
Waaw.
Kooku mooy ñetti yoon.
Waaw.
Waaye bu dee bii moom benn yoon, njàppum benn benn nga koy def.
Ah, bii jàppum benn benn la.
Benn benn nga koy def.
Ah, ok.
Benn yoon nga koy raxas.
Ok, bii jàpp bi ak jàpp farata du benn. Comme ni ñu dee jàppee wa pour julli yooyu noonu. Ok, bii jàpp bi comme bu jàpp bi mooy liggéey bi daal.
Exactement.
Soo bii benn benn nga koy def.
Benn benn nga koy def.
Ah, ok.
Ni ngay jàppee farata nga koy defee, waaye différence bi mooy bii da nga koy def ñetti yoon, bii da nga koy def benn yoon.
Waaw.
Léegi nag boo tegee lu mel ni bool, léegi nga jël sa satala.
Waaw.
Nga xel li raxas sa loxo. Léegi ndox boobu day wàcc ci bool bi.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Nga jàng foofu Fatiha. Boo paree daa di defaat, daa di def nii guux galax ni ko, daa di tëf, daa di koy kii ci bool bi. Jàngaat boo paree foofu, jàngaat Fatiha.
Ok, may ma, sorry de, baal ma. Léegi soo raxasee ba pare ngay doog a jàng Fatiha wala balaa nga koy raxas ngay doog a jàng Fatiha?
Boo raxasee ba pare.
Boo raxasee loxo ba pare, nga jàng Fatiha.
Nga jàng Fatiha.
Boo galandee ko ba pare, nga doog a jàngaat Fatiha.
Nga jàngaat Fatiha. Nga jàngaat.
Soo sulma ba pare, ci ngay doog a jàng Fatiha.
Jàngaat.
Wala ma soo sorxande ko nii, xam nga.
Waaw, ba pare. Waaw, boo paree raxas sa kanam, boo paree masaa fii, boo paree masaa fii Fatiha, boo paree.
Ok, léegi ñaari loxo yëpp da nga koy boole, soo leen masaa ba pare ngay doog a jàng Fatiha, wala nekkul ne da ngay masaa benn loxo jàng Fatiha, benn loxo?
Waaw, boo masaa bi da ngay jàng Fatiha.
Ok.
Léegi boo masawaate bi, jàng Fatiha.
Waaw. Waaw.
Léegi boo paree foofu, boo ñëwee ci bopp bi, nga jàng Fatiha.
Waaw. Waaw.
Dem ci tànk ndeyjoor bi jàng Fatiha.
Noppay nag.
Dem ci, waaw, ba ak nopp yi comme ni ñuy jàppee rek.
Waaw, léegi de soo defee boppa bi, am na ñoo xam ne dañ dee, dama day gis ñoo xam ne dañ dee boole boppa bi ak Nopp bi yëpp.
Xam nopp. Mais nga benn bennal ko.
Nga waaw.
boo defee nii nopp yi ba pare, Après nga masaa bopp bi.
Waaw.
Fii nii nga jàng Fatiha, masaa bopp bi jàng Fatiha. Léegi boo paree daal di raxas sa tànk ndeyjoor, jàng Fatiha. Raxas sa tànku càmmooñ, jàng Fatiha.
Ah, ok.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Noonu lañ koy defee, mais ndox mi yëpp rek nga tiimale ko ci bool bi, muy wàcc ci bool bi, ndax ndox moom après da nga ko war a sangoo.
Ah, ok.
Yaa ngi dégg?
Da nga ko war a sangoo.
Da nga ko war a sangoo.
Léegi ku amul bool nag, fekk siyo nga am, baax na ci.
Siwo tamit Waaw, paan lu mu mënti doon daal, loo xam ni.
wala ay baignoire yi nii, paan. Waaw, fekk loo xam ne daal ndox bi daal du.
Waaw, ndox bi du tuuru daal.
Du tuuru.
Di ko fa mën a téye.
Waaw.
Ba pare nga sangoo ko benn yoon.
Waaw.
Léegi boo ko defee noonu, jàpp benn benn bi ba pare, daa di cër bu ne nga jàng fa Fatiha. Léegi ba pare ci loolu, da nga koy tiim. Boo ko tiimee nga jàng fa ñetti xunóot.
Ñetti xunóot. Lan mooy xunóot?
Waaw, xunóot xëy na ñu bari xamuñu ko.
Waaw.
Waaye xam naa pour kii ko moom ñaan gi ci ñi muy tàmbalee ma tënk ko mooy allahumma inna nastahinuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkal alayka wa naxnaxu laka wa naxlahu wa natruku man yakfuruka allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli. Kon xam naa ma kii ko foofu. Waaye bu dee Déedéet, dafay dem ba mu jeex.
Foofu la yem wala foofu la yem?
Waaye incha Allah pour mu leer ci nit ñi, xam naa ni pour xëy na ni ma koy jàngee gaaw na.
Waaw.
Waaye dinaa ko afficher ci vidéo bi.
Ok.
Mu nekk à côté. Nga xam ni képp ku ko fa gis, da nga xam ni lii mooy xunóot. Da nga ko fa mën a jàng ndànk-ndànk. Bu dee ku ko mën xayrun, bu dee ku ko mënul dana ko fa mën a jàng ndànk-ndànk ba mën ko. Léegi nag bu ko defee noonu, fekk ndox mi jàpp na ci ba pare. Ci ndox mi lay jàng ñetti xunóot. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Bu ko jàngee ba pare mu daal di ko ciy tifli. Léegi nag daal di ñaan loola. Xëy na.
Bu dee góor la mu ñaan ne yal na ma, yal na teggi lii daal.
Waaw,
su ma comme ko tàggoo nañ daal, waaw.
Noonu, waaw.
Yal na ko génnee sama xel.
Waaw, génne ko ci xelam.
Waaw.
Te jox ko leneen.
Waaw, su dee jigéen la tam mu ñaan loolu.
Mu ñaan loolu. Léegi boo ko defee ba pare, nga daal di jël ndox mi nga sangoo ko benn yoon.
Ok, léegi ndox bi foo koy sangoo, si wanag wala?
Waaw, nañ ko sangoo fu dul ci duus, ndax comme alxuraan nga ciy jàng.
Waaw.
Nga sangoo ko fu nekkul duus, mais Fu amul sobe.
foo xam ne amul sobe daal. Ok.
Nga sangoo ko benn yoon.
Waaw.
Bu ko defee ci kàttanu Yàlla, sa xel dina tranquille te da nga gis leneen loo xam ne incha Allah rabbi dana la dimbali ba sa xel Nekkati ci kooka rek.
May ma.
Incha Allah.
Sangu bi noo koy def? Dugal la wala sangu normal? Amul dugal, amul génne?
Sangu ko normal rek. Moom Déedéet, yaa xam foo tàmbalee rek.
Amul comme da ngay dugal wala da ngay génne?
Bu la neexee nga tàmbalee ci sa bopp, wàccee. Moom daal na sa cër yëpp tooy rek.
Na cër yëpp tooy.
Cër yëpp tooy rek. Looloo ci am solo.
Ok.
Ku ko ci def, ci kàttanu Yàlla suñ borom dina la dimbali ci loolu. Sa xel dina dellu siwaat, da nga mën a concentré wu ci yeneen. Te da suñ borom dana la dimbalee nga gis leneen loo mën a jàpp ba yenn souffrance yooyu nga génn ci kàttanu Yàlla.
Waaw, ok. Léegi sëñ bi, comme ku mel ni man, jànguñu, gis nga yaa ngi fi wax xaw ma xunóot, man xaw ma sax lan mooy loolu.
Wallaay, wallaay, dëgg.
Léegi nag koo xam ne jàngut nag, xamul ko, te affaire bi mu ngi ko daal, mu ngi ko bëgg a def. Est-ce que léegi yow soo defee mun nga jàng bismillah ndax mun nga jàppa bi, wante munoo xunóot boobu noonu bi nga wax.
Bi, waaw.
Léegi est-ce que boo xamee keneen ku ko mun, yow léegi soo defee loolu keneen mun na la fa jàngal xunóot?
Waaw, kooku moom waaw, noonu la. Li nga xam ni daal moom la kenn mënta defal kenn mooy fatiha bi.
Mooy fatiha.
Ndax booba yow yaa war a jàpp di raxas sa cëri bopp, di ko jàngal sa bopp.
Ok.
Kooka te defe naa fatiha ñu bari mën nañ ko.
Waaw.
Léegi loola boo ca paree, xunóot bi moom mënees nañ la koo defal.
Keneen mun na la koo defal.
Waaw, boo gisee koo xam Exactement.
comme man ayo ni ñu nekkee nii tey. Mun naa def loolu ba pare ma ñëw man la jàngal ma fi xunóot.
Waaw, léegi bu ma la ci jàngalee ñetti xunóot ba pare, yow nag la ngay def mooy yaa xam yow luy sa soxla bopp.
Waaw.
Xëy na boo wóolee kala jàngal pour wax ko ni ko yéeneel ma ci léeg lii, bu jàngee xunóot yi ba pare mën na la ko cee yéeneel, tifli la ko ci ndox mi. Bu la neexee tamit, boo xëy na boo ko bëggul expliquer ci loola dara, moom na la jàngal ñetti xunóot yi, looloo ci am solo.
Boo ko
Yow tamit nga tiimaat ko, yéene ci yow yaa xam sa li ngay dund, ci li ngay souffrir ci diggante bi nga génn, nga yéene ca loola, sa xel dellu siwaat, nga mën a fàtte loola ba pare suñ borom jox la leneen, tifli ko ci, nga jël ko nga sangoo ko benn yoon, incha Allah.
Comme boo jàngutee, wante jàng bismillah, mun nga jàpp, mun nga defal loolu sa bopp ba pare nga ut koo xam ne mun na la jàngal xunóot bi. Su la si jàngalee xunóot bi rek, léegi yow nga bu dee mooy wóolu nga ko, nga wax ko sa yéene bi lan la. Moom suy jàng xunóot bi mu am yéene boobu noonu, yéene la ne yal na ci Yàlla, yal na la Yàlla génne si problème bi nga nekkal wala daal si coono bi nga nekkee nii.
Wallaay ndeysaan.
Su paree mun nga ko sanguwaat. Su dee wóoluloo ko, waxuloo ko loolu, mun nga xaar ba su la nee pare na, ñetti xunóot pare na, yow mi nga ñëw nga yéenewaat ko. Léegi soo yéenee da ngay tufli foofu wala amul tufli, da ngay yéene
rek? Da ngay wax sa soxla ba pare, nga ëf ko ci ndox mi.
Nga ëf ko si ndox mi.
Nga ëf ko ci ndox Nga sangoo ko benn yoon, waaw, fu amul
After nga doog a koo sangu. Léegi moom xam naa lii moom, lii amul ne comme mu kenn mun na ma ko defal Afrique wala fii nii. Lii daal ku la koy defal daal del fekk yéen a jege.
Waaw, loolu daal moo ci gën moom.
Because comme bu njëkk am nga waaw, jàpp bi yaa koy mën a jàpp.
Jàpp bi moom, Raxas sa cëri bopp, wala loolu la. Bu dee
Léegi lii kenn du la ko mën a defal feneen comme Afrique mu yónnee la ko fii.
Déedéet, déedéet.
Kenn mënu la koo defal.
Waaw, ndax yow faaw fi nga nekk yow yaa ko mën a def, muy jàpp bi, raxas sa cëri bopp. Léegi boo noppee nag soo ko jël ndox mi keneen jàngal la ko ci, moo tax xam naa ko ni nga ko waxee loolu moom.
Ok, leneen laa bëgg a laajte, leneen laa bëgg a laajte. Léegi man xaw ma fi kenn. Xam naa ne sama raka mun na ko. Mun na xunóot. Est-ce que mun naa woo sama raka ma ne ko léegi jàngal ma foofu xunóot, nga defal ma ko comme si butéel yii nii, butéel yu ndaw yi nii. Ah, jàng def fa ndox tuuti nii nga jàngal ma fa xunóot, def ko fa. Léegi su ñëwee su ma jàppee ba pare ma jëlaat ndox boobu ma sottiwaat ko si ndox bi, mënut a dem?
Non, loolu moom du déedéet.
Mënut a dem.
Déedéet sax laay wax, ndax ndox mi nga jàppoo moom ba pare raxas ci say cër.
Waaw.
Ci ndox moom nga ko war a tiim ñaan ko fa.
Comme li ma miin mooy
Pas nga mixé ci beneen ndox.
Ah ok, amul mixé beneen ndox. Comme mun jàng, mënoon ma koo jàngal fale, defal ma ko si ndox bu ndaw li, tufli ci.
Déedéet.
Mu ñëw su ma jàngi, su ma defee li may def ba pare ma jël sotti ko fa.
Déedéet.
Loolu du mun a def.
Loolu moom gënul moom ndox bi nga xam ne moom nga jàppoo.
Waaw.
Bu ci leneen rax.
Ah, bu ci leneen rax.
Boo ko defee ba pare, koo xam ni dëkk nga ndoom nga wala yu mel noonu.
Waaw.
Ku fi nekk ci dëkk bi bu mënee xunoot mu dem kiyal la ko. Tey di ci digle tamit beneen affaire, képp koo xam ne mënoo ko daal, dinaa ko publier ci côté vidéo bi incha Allah. Tamit nit ñi jàng ko mën ko, ndax dafa bari njariñu ci nekk.
Non, bari am na njariñ ka, because li ngay wax nii daf dee bari ñum dee dal.
Ñum dee dal.
Waaw.
Te loolu tey ji dañ ci andi njariñ bii rek, muy lu am solo, mais xunóot ci boppam dafa bari njëriñ, dafa bari njëriñ. Te ku ne xam na ni taamu nañ ko ci jullik fajar. Xam nga li ma la wax, boo jullee ba pare ba sa dernier rakka nga jàng ko ci, loolu lépp taamu nañ ko ci. Te di dafa day ñaan yu am solo yoo xam niñ ci andee tey lii nii, na leen ci mën a andee ëllëg yeneen ak yeneen. Donc di ci soññi ñëpp daal, donte jàngoo alxuraan sax, nga dugg YouTube wala yaa xam foo mën a kii, nga tàppe ko fa mu koy wax, nga koy bind, donte ci tubaab, di ko wax, di ci topp, di ko kii ba mën ko, dafay am solo daal, incha Allahu rabbi. Loolu daal maa ngi koy dénk ñëpp. Xam naa bu fekkee ni leer na, kon di wax wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waa sëñ bi, li nga indi leer na torop, rafet na, baax na, te xam naa ne dina amal askan bi njëriñ.
Incha Allah.
Waaw, ndax ñun lii moo ñu tax a jóg, indi loo xam ne saa yu nekk askan bi dinañ ko njariñoo. Waaw, comme ko nag loolu la nag. Ñu ngi naan asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa, wante balaa ñuy dem nag, ni ma leen ko dee waxee rek, vidéo bi na ngeen koy like ba pare ngeen koy share vidéo yi, na ngeen koy aimé ba pare ngeen koy partagé. Ngeen dem YouTube, Xam nga, tappe Mouhamed Diop Soppe Sëñ Saliou, abonné si chaîne bi ba pare aimé ko. Ngeen dem YouTube, ngeen su ngeen naka ngeen binda, ngeen write Mouhamed Diop Soppe Sëñ Saliou. Soo leen defee loolu noonu rek, gis YouTube channel bi, ngeen subscribe ba pare ngeen like ko. Lii lañ leen indialoon ba fan yi, incha Allah rabbi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.